Nit ñaa ngi koy testé.
Alhamdulilah.
Ay avocat lañu nag.
Ndeysaan.
Jugé nañ leen, nit ñaa ngi ci mbedd mi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu wax yu fort la te yu mat di bàyyi xel la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te Moustapha Lo doomi soxna la.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax waajuram ak si Alaaji Maalik àndoon.
Ñu ngi koy ziyaar.
Yooyu dafa baax trop ci nit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon yoon wi nga wet na la ci Yàlla yeggaleeg jàmm.
Allahumma amin, amin.
Te it bu ci jóg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Soxna nag bokkul ak jabar, soxna yi muuru.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Man njëkk ña loolu lañ daan def, gañe ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seen dara Moustapha.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax kenn ku ci masa lamb amul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku juddam 13 at, am nga 10 ñu daje ci yow.
Wallaay, wallaay.
Te kenn ku ne sa judd rafet na.
Ndeysaan.
Kon Yàlla nañu Yàlla yeggaleeg suñu jàmm.
Allahumma amiin.
Te ñu déggee nu xel nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba ñoo déggee xol.
Jërëjëf Alaaji, yàgg fi te wér, mag mu baax nga, mag mu baax nga. Li may faral di wax rek na téeméeri at yi teg téeméer.
Bokk ñëpp.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Kon Alaaji, dañuy àndaat rek ak ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi yegg rek moo ko yeggale ci coobare moom. Yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Àndaat ak yéen ba tey, dugg ci dispensaires yi, dugg ci case de santé yi, hôpitaux yi, doxantu ci néegu lënd mi ndax ñàkk, doxantu ci mbedd mi. Axankay am nañu feebar, amuñu sax fu ñu ne, waaye sañ ñu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom. Yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy ànd ak yéen ba tey, dugg nag ci béréb yoo xam ne kenn waru ko fàtte, mu di prison yi, ndax ñu baax lool lool ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn de. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Waaye saa yu ñu toogee dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu tax nam jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rek la. Fa tabarakallah, macha Allah. Mu mel ni nag seen émission Wareef, xam ngeen ni ay thème la. Altine ba léegi ñu yëkkati thème boo xam ne ak dégloo la laaj. Li Allah ji di wax rek, nañ ñuy dégloo xel bu baax a baax a baax. Dañu ne dégg nañu ne am na nu ñuy utee xaalis ci wàllu mystique. Ñu ne am na ñoo xamante ne ñu ngi ut xaalis ci wàllu magie. Ñu ne am na magie noire, magie blanche. Ñu ne am na ñoo xamante ne ci wàllu fétiche la ñuy utee xaalis. Ñu ne am na ñoo xamante ne ci wàllu ay jinne la ñuy utee xaalis. Am na ñoo xamante ne ci wàllu xarfa fuufa, anam bu ne, bu ñu xam ak bu ñu xamul, la ñuy utee xaalis. Dañu ne am na wala amul, waaye liñ ci dégg bëri na. Xeetu dégg-dégg yooyu nga xam ne am nañ ko ci, te suñu fi toogee du caagee ne dañu xam wala boog dañu mën, déedéet. Am na ñoon ne ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lii ñuy waxtaanee. Fa tabarakallah, macha Allah, sañ nañ leen ci oo déglu leen ci. Waaye yéen tamit di ñu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, seen xam-xam màcc ci lu mel, ngeen mën ñoo gindi, sañ ngeen woote ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko, mu di 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99. Defe naa loolu la Alaaji, numéro bi noonu la Alaaji.
Loo ndekkee tey?
Tey nag, tey Alaaji ndekkee gu ma.
Ah kay.
33 841 22 99. Di ñaan Yàlla rek door ak bismillah rahmaani rahim, delluwaat di ñaanaat buur bi yeggaleeg alhamdulilah rabbil alamin. Waaye balaa ñuy dem fenn Alaaji, dañ fa am nag gan gu mat gan, ni nga ko waxee rek du ma ci jaaraat, jugam yombul. Kon nag maître Adama Balde, ñu ngi lay nuyu. Léeg-léeg sax am na ñu lay oowee docteur Adama Balde. Keroog maa ngi dégg Fatou Guewel ci Grand Théâtre bi di wax docteur Adama Balde joni joni. Macha Allah, macha Allah, am nañu mbégte dalal kon nuyu askan bi.
Jërëjëf dëggan, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant buur bi.
Alhamdulilah.
Tey de sama bett la bu ma toogee ay yéen fii, waaye nag Sama toogaay fii na mel ni tey Afrique laa fi toogal.
Dëgg la.
Man immigré la. Immigré laa fi toogal. Comme si biir immigré yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, gërëm borom télé bi.
Waa immigré yi ñoom suñuy waay lañu.
Gërëm borom télé bi.
Ndeysaan.
Ku leen mën a woo ak ku leen mënul woo.
Dëgg la, dëgg la, Balde.
Comme nit su defee, amee xel bu baax, bu rafet, pour lan? Servi réewam.
Dëgg la.
Wala servi doomi africain yi.
Ndeysaan.
Kooku doomi africain bu ne war na ko delloo njukkal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Balde.
Comme Youssou Ndour, pépp immigré bu nekk si bitim réew, mu ngi koy delloo njukkal, di koy ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
A xalaat bu baax.
Ndeysaan.
Ak lu mu jëlee alalam, bëgg ko servi doomi africain yi. Mu jël leen yéen tam ñuy liggéey si télé bi. Ngeen jàppale ko, ngeen am xalaat yu rafet. Di def ko si biir télé bi. Muy technicien bi, muy directeur bi, ku mënta nekk, même chauffeur yi. Xamal ne pépp immigré fu mu mënta nekk si adduna bi, mu ngi leen di gërëm et di leen sant.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax liggéey ngeen.
Dëgg la.
Télé bi bu mu ñëwee yàggul.
Ndeysaan.
Mais tey télé bi ñëpp ñu ngi koy njëriñ.
Alhamdulilah.
Adduna bi yëpp ñu ngi koy njëriñoo. Pépp.
Alhamdulilah.
Nekkatul sénégalais kese.
Déedéet, déedéet.
Parce que ñun ñu nekk si àll bi ñu ngi gis, même ñu nekkuñu sénégalais ñu ngi seetaan télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Balde.
Comme noonu loolu si kaw tur immigré yi. Te ñaareel bi, immigré yi yëpp tam ñu ngi ma yóbbal di leen siggil nigaale Serigne Mansour.
Ndeysaan, ndeysaan.
Siggil nigaale si Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Si borom réew mi. Ay yéen tam ñi nga xam ne ñoo toog fii di fi liggéey.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ku fi ñëw ak ku fi ñëwul.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que man ñëpp laa nekkal.
Jërëjëf Balde.
Partout laay dem.
Jërëjëf Balde.
Comme immigré la.
Jërëjëf.
Comme toujours il faut ma nekk gannaaw immigré yi.
Porte-parole immigré yi.
Voilà. Comme mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Ñetteel bi, pépp doomi askan pël fu mu nekk, mu ngi gërëm Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Parce que pël fu mu nekk nag si biir adduna bi, parce que may na pël yi cër. Parce que man maa ngi fi ñëw, maa ngi gis ñu fi liggéey.
Ndeysaan.
Ñu bari ay pël lañu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te jox na leen cër.
Ndeysaan.
Amul lenn luy xew si kër sëriñ yi.
Ndeysaan.
Pël yi.
Ndeysaan.
Moom dugg fa.
Ndeysaan.
Comme pël adduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy gërëm.
Jërëjëf.
Di koy sant.
Jërëjëf Balde.
Di koy ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Balde.
Yàlla yokk fanam.
Amin, amin Balde.
Xalaat yu mu am si biir réew mi.
Ndeysaan.
Yàlla mu gën a ko yokka.
Jërëjëf.
May ko doole.
Jërëjëf.
Nu mu yeggalee loolu.
Jërëjëf Balde.
Kon nag maa ngi leen di gërëm.
Ndeysaan.
Yéen.
Jërëjëf.
Gërëm Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Gërëm la yow dëggeen.
Ndeysaan.
Gërëm pépp doomi africain.
Ndeysaan.
Bi nga xam ne mu ngi si biir Afrique.
Jërëjëf, nuyu bi mëtale na Balde, ba nuyu bi mëtale na.
Yàlla may Voilà.
Macha Allah, kontaan nañu lool, fa tabarakallah, macha Allah. Ni ñu koy waxee rek nag, dañu yëkkati thème, Alaaji, ak fàttali ci thème bi.
Waaw, fàttali mooy rek ni ñuy amee xaalis. Ma ne xaalis ak l'argent bokkul.
Ndeysaan.
Ni ñuy amee l'argent pressé lay doon, doo seetu yoon. Noo ko amee baax na. Xaalis pire day sell, da nga koy ñaq.
Ndeysaan.
Am nañu nuñ ko amee jël nañ. Yàgg nañu dégg nag it xaalis deesu ko liggéey, des koy lijjanti.
Dañ koy laqati.
Waaye ak i làqar ci am ak i lijjantiyam. Su dëgganul jaarulu yoon. Yàgg na ko dégg boobu baat.
Ndeysaan.
Yàgg nañoo dégg it fétiche. Yoole. Yàgg nañ ko dégg. Max la fii dem ne la ku guddub tànk. Gis nga ci loo xam ne doo ko nettali mbaa bokk ne di su ko gëm. Kon ku ne amul, sab tànk guddul.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne xaalis jaral na leen nag lu ne.
Ndeysaan.
Jaral na leen yoxe seen ndey, seen soxna, seen doom, seeni cër, seeni bokk. Jaral na leen ko moom. Ki xaalis jaral loolu nag, su gisee ku ko ne mën naa laa defal nangam. Wax naa démb ne la dama bëgg ay milliards. Luñ la laaj jaadu ndax dangaa waxaale ñu wax la prix. Prix milliard nag yomb naa xam.
Weexalam.
Weexalam yomb naa xam muy cër, cër. Prix milliard amul leen lu weexalam lu cër. Boo ko nangoo nag ba am say milliards, la nga wax, la nga jëf ba am milliards yi waxu ko. Waaye yàgg na fi.
Dëgg la.
Muy boobu baat.
Dëgg la.
Comme bu ñu invité ñoo xam ne ñu nag tubaarkàlla, màcc nañ ci boobu côté. Ci façon bu ne nag.
Ndeysaan.
Ni ñu amee xaalis.
Ndeysaan.
Waaye man ko taxul nga def ko. Waaye tële ko it nag taxul nga xam.
Macha Allah.
Wax baa ngoog.
Macha Allah.
Kon maître Adama Balde, ci waxtaan bi la ñu nekk. Askan wi tamit di ñu déglu, ñoom tamit ñoo moom émission bi. Ñu bëgg a xam utum xaalis ci wàllu mystique, lan nga ñu ci mën a baaxee?
Jërëjëf dégg aduna de, loo xalaat ci aduna mu ngi fi, loo dëgg tam mu ngi fi. Waaye nag nañu xam ne ñun africain yi ñu ngi bugg a yàq suñu rythme. Parce que démb balaa ñun ñu ñëw, suñu maam yi ñu ngi woon fii. Utum xaalis wàllu mystique, tey la xaalis xew, mais démb xaalis amul woon. Mystique suñ ko waxee, xam-xam lu nëbbatu la ñuy wax mystique. Loolu tubaab la wala miracle, ñu wax ko pour miracle. Tey la ñuy wax, mais affaire xaalis, alal la ñu nekkoon di wax démb. Suñu maam yi lan moo nekkoon seen alal? Commencé ganaar, dem si xar, dem si nag. Loolu moo nekkoon alal, te ba tey ni mooy nekk alal. Tey nag ku am alal ñu ne jinne moo la jox alal, wala da nga joxe sa cër. Man d'accorduma yooyu. Xam nga lu tax lu d'accorduma ko? Ñu ngi dem ba mel nii gomatuñu yàlla. Ndax lan? Nit mënul liggéey dara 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 mu amal boppam dara te fekkee jinne bokku fa. Loolu d'accorduma ko. Nit mënul organiser boppam ba mu am alal te fekkee joxul cër. Loolu d'accorduma ko. Ñaan am na. Démb ñu nekkoon di ñaane, suñu maam yi nu ñu nekkoon di ñaane. Mun nga dem ci sëriñ mu orienté la, parce que yow tayoor nga, yaa ngi def tayoor, te fekkee waruloo def tayoor, yow da nga war a dem defi commerce. Te yow yaa ngi jàpp ci tayoor 10 at. Demb suñu maam yi, doom bu ñu jur wala doom bu nekk ci biir yaayam, xam nañu su juddoo lan la war a nekk suba. Comme nag kooku dañ koy orienté. Yow de tayoor ngay def, mais yëfi tayoor yi du so liggéey, da nga war a defi commerce.
Ci ngay ubbeeku.
Foofu sobu buntu la nekk. Léegi si biir commerce bi ngay def, dañ la war a wax ne lii nga war a commencer di jaay. Soit da nga jël nga jaay ko, soit nga jël xar, soit nag ngay déparé commerce. Mais soo amee nag xaalis boobu bi ngay déparé, lii nga ko war a jënde, nii nga ko war a doxale, nii nga ko war a doxale. Nga bàyyi xel si luñ la wax a ñaan buñ la jox, nga toppee ko noonu. Loo def rek mu resi, loo def rek mu resi, ba nga dem. Su fekkee ay kër ngay def, fekkee ay nag ngay jaay, fekkee da ngay woy, fekkee loo mënta def.
Kon su ma la déggee, yàlla bu la dara dog, maître Adama Balde, yow gëmuloo ni ne jinne mën naa joxe alal, gëmuloo ni ne am na ñenn ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci ay xeetu sacrifice yoo xam ne soo ko defee jaar fañ la jaarale mu jox la anal. Yow su ma la déggee ci sa wax, da nga koo weddi wala da nga koo?
Merci beaucoup. Dégg dégg bi def ko war a wax. Parce que léegi dama gis ak Afrique, rythme Afrique bi mu ngi bugg a yàqu. Parce que pour ñun léegi Afrique amatul dara lu baax. Ñun lu ñu moomal suñu bopp, ñu valoriser ko ba ñu am si njëriñ. Parce que loolu moo nekk si ak Afrique léegi. Parce que léegi koo gis mu ne la jinne, jinne, jinne. Junni nit ñu ngi fi taxaw ñu lay wax jinne. Soo leen waxee jinne nan la mel, du la wax. Soo leen waxee jinne fan la dëkk, soo leen waxee jinne lan lay lekk, fee leen waxee jinne ban, musuñ ko gis, xamuñ ko.
Kon ñi munul daal ñoo ëpp.
Xam nga lan moo fa nekk? Influence nit yi. Loolu am na. Parce que dégg nañu ne, parce que lu ñuy wax fii yëpp dégg naa ngay gis. Dégg naa, dégg naa, dégg naa, dégg na. Comme nag dégg naa bi mooy dem si rythme. Mais tubaab bi melu ñu.
Léegi
La mën la, ndax yow da ngaa gëm ne munta ne Wala mën naa ne maanaam li nga xamante ne que jinne mën naa joxe alal ci xeetu ay ñi ko xam. Parce que li nga wax ci sa début kii, nee nga luñ fi wax rek am na. Gi am ne que dañu koy mbubboo, ndax loo gis am na royal, am na vrai, am na ña nga xamante ne mën nañu biir ba, ndax xeetu xam-xam yooyu am na. Su amee, ndax ca wet ga tamit am na yeneen xeetu fétiche yoo xamante ne, wala boog yenn xeetu sacrifice, wala ñenn ñoo xam ne soo ñëwee ci ñoom dañuy la naan mun naa de, waaye ci kaw nga yoole sa jabar wala nga yoole sa doom loolee, ndax yow gëm nga ne am na, lan nga ñu ci mën a wax?
Dëgg,
Ñëpp
yëg xam nañu ne jinne am na. Si alquraana bi jinne am na. Mais dama leen bëgg a xamal ne jinne lan mooy rapport am ak nit. Boobu benn. Dama leen bëgg a xamal ne lan mooy rapport jinne ak xaalis. Xaalis tubaab ñoo ko créé, ñoo ko génne. Lu nekk si suuf, mun nañu wax. Ñu wax jaama, mun nañu wax. Dégg nga?
Jinne mën na or, mën na jamaa.
Affaire jaama. Xam nga loolu lu
ko utiliser côté yooyu. Dégg, mais xaalis tubaab moo ko defar.
Kon jinne du bejjil xaalis,
or ak ay jamaak yooyu.
Côté yooyu mun nañ ko wax. Li nga xam ne moom lu nëbbu si biir suuf la nekk. Loolu mun nañ ko wax côté boobu. Mais su ñu waxee ne côté xaalis, jinne mun na la jox xaalis. Man de mun naa la wax ne ñaan am na. Ñaan, ñu ñaanal la, ñu orienté la. Dégg nga loolu, mais jinne bi moo lay may xaalis.
Waaye gëmoo ni daal mën na am benn néeg boo xam ne kenn du fa nekk, boo xamante ne jinne ba saa yoo soxlaa mu defal la fa alal, waaye mu jox la ay en contrepartie loo xam ne war nga ko mën a def.
Dama lay xamal benn affaire. Loolu da nga koy dégg rek. Dégg naa rek ngay wax. Amul lu ñu fii wax yépp. Dégg naa, du la wax ne gis naa. Dégg naa. Mais nit léegi su ñu jëlee lépp ñu jox ko jinne, ana place Yàlla? Nit mun nga yow déggen. Am na ñuy def émission. Bari nañu. Mais lu tax ñëpp ñu ne la déggen? Kanaa jinne moo la ko jox? Jinne moo la jox loolu. Da nga dem yow joxe loolu pour yow daal ñëpp ñu ne déggen émission na, émission na.
Ndeysaan.
Déedéet.
Dëgg la.
Déedéet, da nga farlu si li nga doon. Nga gom ko. Nga servi, bugg a servi africain yi. Comme nag lii fi nga nekk léegi, lu la arrivé rek dañuy wax ne ah, déggen de jinne moo ko defoon li. Déedéet, déggen. Dégg nga lu ma la, loolu rythme bi nga xam ne moo ñëw ak Afrique, ñu bugg a yàq rythme africain yi. Parce que léegi pour man nu ma koy déggee, Afrique léegi amatul ñu lu baax. Léegi ñun amatuñu dara li nga xam ne mun nañ ko servir peuple africain, ñu njëriñoo ko pour ñun ñu Mu dem ci liggéey.
lu jëm ci liggéey.
Comme léegi lu bon, ku am alal, baaram damm, ñu ne la jinne la. Ku am alal, ku organisé ba mu am alal, jabaram dee, ñu ne jinne la ko fay. Ku organisé ba mu am alal, suba mu am accident mu gaañu, ñu ne jinne la. Te Yàlla amatul place.
Dégg naa bu baax li nga wax.
Ah?
Su ma la déggee daal.
Waaw.
Nit ñi ci ay rumeur, ci ay foog naa.
Waaw.
Ci ay yu ci bëri yoo xamante ne amaana Yàlla mayetu leen, ci yooyu la ñuy demee.
Mais Organisation,
Alaaji. Daj na paquet.
Waaw, daj na paquet, waaye dama ko bëgg a laaj ni ko ndax fétiche am na am amul. Fétiche.
Waaw.
Am na.
Merci beaucoup.
Ma ne ndax am na.
Fétiche.
Waaw.
Fétiche mooy li nga gom.
Nee na daf lay laaj ndax
Waaw, loolu la may laaj. Fétiche mooy li nga gom.
Comme ça mu firi.
Waaw.
Nee na dafa bëgg nga ne ko am na wala amul, comme ça mu firi.
Waaw, fétiche am na.
Waaw.
A li nga gom.
Waaw, fétiche, maître, du lu dagan.
Si kaw jullit.
Waaw, ma jullit. Ñun jullit yi la ñuy wax.
Waaw, jullit.
Waaw.
Jullit, waaw.
Si kaw jullit.
Waaw, wax na dëgg, waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Ci jullit, waaw.
Boo gisee ñu wax mooy ki moomul lii ba pare nag wàcc la mu moom di dem ca la mu moomul, moo tax ñuy wax.
Waa, ci ñun ñii jullit.
Ci nun.
Waaw, si ñun jullit.
Dégg nga ma mooy nun.
Defe naan sax ci catholique yi sax xëy na daganul.
Fétiche, waaw, am na ñu ko bëggul ci catholique yi. Am na ñu ci bëggul.
Waaw, demal.
Dama ne fétiche laa la ne. Mu ne nee na am na. Ñaar bi ko ñaareel mooy, maître Adama. Xam nga dafa am ñu nu woo téléphone. Ni dund naa ko.
Ñoo gis.
Xam nga nag dund naa ak gis naa. Ñoo ko tuxal. Firnde yu wér lañ joxe. Ba ko ñaareel, dama la wax sàng ni la doxkat piir nga. Waaye soo guddee tànk laa ne ci penku ak soowu, dee dem place yoo xam ne yii, boo fa nee cëpp dañu ne place bii de ku fi mës a ñëw ku ne, la nga fi doon sàkku am na ko la ko fi jox.
Waaye am nga loo fi bàyyi. Muy yool. Bari na de. Bari na fi. Du ma tudd dëkk waaye daanaka soriwunu. Soriwunu. Même pas 6 kilomètre, 100 kilomètre. Soriwunu. Du ma tudd tur nag. Ba ko ñaareel, Maître Adama Baldé. Boo gisee ci biir élection yi, di nga gis mbir moo xam ne mii falu jaral na leen rey seen jabar.
Ay sacrifice.
Ay sacrifice.
Am na ay Am na soxna suñ fi saamoon de fii.
am na. Ak tànk.
Waaw, ca géej ga na la ca kii.
Ndax am na ko téléphoné fii, am na ko téléphoné nekk Paris. Ab xaritam da ko ni damaa bëggoon deret yi silmaxa.
Waaw.
En direct laa ko de.
Waaw, sama gàllaaj bi.
Ndax dañ ma koo digal. Am koo xam ne kii dafa ñëw ni ndeyam ji ko
Mais kooku dafa ñëw sax di ko ñaan deretam.
Deretam.
Ne ko sama gàllaaj bi deretu silmaxa la yandal.
Am koo xam ne dafa ñëw si ndeyam ji ko jur. Ni ko dañ maa jox saafara soo xam ne si sa weenu ndijoor laa ko bëgg a raxase.
Loolu moom biir na.
Xam nga Adama, xel dafa am lu mu nangu ak lu mu nanguwul.
Après ma yokkal la ci sax.
Waaw. Fitis du fi jóg. Man de bari na réew yu ma dem.
Ku nekk ak façon am nag.
Waaye bi ma bir ni tey jii fi mu toll nii, am na dëkk yi boo fa demoon tey. Kamsaar. Xam nga ko.
Kamsaar fu mu nekk?
Guinée.
Alaaji, xam-xam xam-xam a ngi génn.
Kamsaar xam nga ko.
Waaw.
Man mii xam naa ko. Waaye am na place yu day ku gëm Yàlla mbaa ñu julli sa tànk du fa dem.
Dégg naa ba ci beneen gi sax.
Foofu xam naa ko man mii, am naa fa at.
Baax na, ñaari borom xam-xam a jàkkaarloo.
Ma ñëw rek. Boo demee dëkk bu ñuy wax Ñaame. Am na Erli.
Dëkk ba Erli la tudd.
Erli boo ko weesoo muy Niger.
Niger.
Waaw, Niger, waaye Erli nekkul ci biir Ñaame. Waaye mi ngi mel ni ñu ngi Sénégal.
Alaaji, yaa ngi daje paquet.
Dafa am place yoo xam ne Adama boo fa ne cut ci dëkk, di nga dañu la wax ci ña fa dëkk juddoo fa nag laa wax. Ni la barab sàngam, boo bëggoon nangam boo fa demee, boo yoolee nangam di nga am nangam. Du jeex. Boo baat laa la ni du fi jóg, mi ngi mel ni ñu ni njëgteef boobu baat du fi jóg ba àdduna tukki, muy fitis ak yool. Barki démb boo njaay fii ci autoroute. Ku fi jaar ñaar ak ñaar.
Journaux yëpp bind ko.
Sunuy bind ko. Gëm Yàlla nag, ku ko def dina am lu la ump. La nga am da lay doy. Waaye Adama, ba na milliardaires yi ñuy tudd tey. Bu ñu seen café gu nëx lay doon te doom suukar. Tom suukar. Ndax sellul. Sellul.
Utin beeg amin bi.
Boo bëttee Bamako ba ginnaaw Ségou, am na lu ñu fay def liggéey, ay ginaar yu ñu fay def ginnaaw Ségou.
Ñu muy demee loolu?
Ginnaaw Ségou.
Day dund.
Ñu tekkal ko ab téere.
Day dund.
Waaw, taal safara. Am na fa Ségou.
Taal safara def naka ganaar bi?
Takk ci téere daw mu dugg ci biir.
Dugg ci safara.
Ñun lu bu deewul Sadio faju na. Bu dee perte nga.
Ganaar gi mën naa génn ci safara si te du dee.
Waaw. Ségou. Man mi dem naa Ségou. Man. Booba Mayel Faal.
Alaaji.
Rek mbaaxaana fa nekkoon.
37 pays nga def yow tamit nag. Yow tamit.
Kon Adama dafa am yoo xam ne Adama dafa am yoo xam ne Adama réew mi dañoo dem ba ngor na ma Yàlla bal ak gëm. Ak doylu. Ak gëm sama borom dafay dégg mel day bëgg a tuxu.
Merci beaucoup.
Xam nga ma loolu Adama. Adama Balde maître romb la. Sol lii nga sol. Sa mbokk iñaane la ko iñaan ba mujj jàll na ko dem ci sëriñ ñi su ma soon Adama torox.
Dee dee sax la ñuy wax de léegi.
Kon jeex na.
Léegi de duñu wax torox, dee la ñuy wax.
Bu mu amati dara.
Cay dee.
Waa Adama këla yéene lool bay dem ci sëriñ di ñaan lu. Yal na ma Yàlla jéggal ndokk bi mu bindul sogoroo bindu la. Waaye ba amoon ne pexe. Dootoo dox.
Doo noyyi.
Du fi jóg.
Dëgg la.
Loolu Olof Njaay di wax ni mbokk ma nelaw. Paaka ba ñuy daas mbokk ma koy daas. Bari na.
Loolu am na.
Dégg nga.
Am na de.
Bu baax.
Ok.
Dégg nga docteur.
Ndiaye Lo.
Xam-xam yu ñuul yooyu, est-ce que xam nga ci dara?
Ndiaye Lo.
Waaw.
Commencé Guinée Bissau. Ba Ba Mali.
Dem naa fa.
Bénin, Togo.
Dem naa fa.
Cameroun.
Dem naa fa.
Niger, Nigéria.
Ak Babis.
Tchad ak
ak Babi ak Babis.
Fu may wax nii am na ñu koy seede. Beneen fi ngay wax Porto Novo ba Dassa, seen fétiche yi yëpp maa ngi yore cassette yi.
Cameroun même waxi noppi.
Dem naa fa.
Comme Pour ma xamal la, xam nga liggéey boo bokkul, soo ko toogee ngay wax ak ñi nga xam ne ñoo ko bokk, yow doo xam lu fa nekk, parce que dégg naa bi moo nekk.
Yaoundé.
Soo demee si sëriñ, yow du jinne bi nga waxal, du place bi nga waxal, sëriñ bi moo lay wax ne lii la. Comme loolu sëriñ bi moo lay digal loolu. Bañu ma place ñaaneekaay am na si àdduna bi yépp. Place boo dem, dëkk boo dem am na place ñaaneekaay. Suñu maam yi ñoom ñokkoon di koy ñaan, ñoo xamoon secret yu fa nekkoon, ñooñu nekkatuñu fa. Loolu am na, mais loolu yëpp de du jinne bi moo ñëw mu ne la ne lii ngay def, lii ngay def. Nit ki moo ñëw mu ne la lii ngay def. Comme na si nit boobu si dogalam ngay dox. Soit nga suivre dog, nga xam dogalam. Su fekkee tey so baay moo amoon place makkaama fu mu xam ne moom moo foofu la yore secret kër gi, wonu ko jabaram, wonu ko doomam, wonu ko kenn, moom mu dee. Place boobu bu mu nekkoon, su bot bu set mu tuur fa ndox, soit bot bu set mu indi fa deret, moom moo xam lu mu fa nekkoon di ñaan pour am jàmm si biir këram wala lu muy am. Moom léegi nekkatul, bàyyi na xale yi ak doom yi. Problème dana am. Si problème amee, est-ce que xale yi ñoo ko indi? Déedéet. Parce que bu ku ne am na lu mu suturaloo seen boppam. Alal boo am wala liggéey boo mënta def, yaa ngi dem musullu pour Yàlla musal la si, pour li ngay def mu am succès. Loolu yow rek yaa ko xam a sëriñ bi. Sëriñ bi am na lu mu la digal. Mais man lu ma bañ, ñu ne jinne, pour que waxi jinne bi bari na si a Sénégal léegi.
Am na ñu ko xam de.
Dégg nga lu ma la waxi jinne bi bari na. Ñu ko xam soo ko compté bariwuñu.
Waaye am na ñu ko xam.
Dégg nga lu ma la, non, bañu ma ñu ko xam. Ku la taxaw mu ne la jinne mu ngi ni, ah, wala kii de mu ngi ni, bariwul. Dégg nga lu ma la, nañu gom xam ne tam ñaan am na. Nit ki mun na la ñaanal, orienté la ba nga mën a am li nga bugg. Dégg nga, mun nga dem si nit, nga bugg a jigéen, jigéen bi buggul la. Nga topp topp, loo ko jox mu lee lekk te buggul la. Nga dem si sëriñ mu ñaanal la ba jigéen boobu lu mu nekkoon di bañ ci yow mu nangu ko.
Kon yow daal su ma la déggee, sëriñ mën na la ñaanal ba nga am alal, parce que ci sujet bi ñaanal la ba nga am alal. Sujet bi wàllu alal ci wàllu mystique.
Mystique.
Sujet bi wutum alal ci wàllu mystique. Alaaj, dafa am démb kenn koo xamante ne
Doguma la. Boo demee dëkk bu ñuy wax Banjul, palaasu ñaanukaay a bare. Yii daa am barke, yemul barke. Gunjur. Dem naa fa.
Kombo Gunjur.
Cheikh Omar, waaw.
Saalum intérêt.
Ak Kaatong.
Ah, pourtant bokki ngeen dëkk yi ngeen xam ne.
May ma rek di ngeen ma ñëw.
Waa de, wax ma dëkk ba fii ci Banjul.
Gunjur. Fii ci Banjul.
Gunjur.
Yow nga toog.
Kombo Gunjur.
Waaw, Kombo Gunjur.
Kombo Gunjur ak Kaatong fa jësi géy naawe, alxuraan dar la ñuy tëgg tabala yóbbu la ca dex ga.
Ba tey fii rek.
Waaw.
Demal.
Soriwul.
Waa Demal.
ma ñëw. Gunjur. Boo demee bisu vendredi, Afrique fu nit ne dina ñëw di julli si fa. Cheikh Omar Fouti escale na fa. Soxla woon ndox moom jàppi amu ko ba mu wéq tànk ba daa ball.
Tey li tey wàll wi.
Am déet. Foofu ñu ngi fay ñaane. Tabarkal lépp di am. Waaye lu day mbër mu day ni Cheikh Omar Fouti yu fu mu wéq tànkam ndox di ball, war nga xam ni xéewal la. Nga dem Kaatong.
Waaw, fa jasig ba kii nag.
Mooy Kaatong, mooy
jasig ba de xam naa foofu la ñuy sacrificer moom.
Mooy Kaatong. Foofu sax ay alxuraan, ay xalwa, ay tabala la ñuy yor. Nga ni ci digg bi, imaam yëpp yor alxuraan di jàng, di ko tëgg, dem ba ca dex nga toog yow. Bu jësi ji nee cas fuddutu ba mel ni 3 mètre ci kaw, lu war a mat une seconde, daan war ci ndox mi la jógal Sadio faju na.
Ak loo fa indi? Ak aajo boo fa indi?
Aajo boo fi indi. Kaatong xam nga ko. Man dem naa Kaatong.
Su aajo bi dul faju, jasig bi du génn.
Du génn. Day bëri bëri ci ndox mi rek waaye du génn.
Alaaji, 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 Alaaji.
Waa léegi.
Ah maître.
Waaw.
Waxtu wi dab nañu.
Waaw.
Waxtu wi dab nañu, waaye xam nga yow sax xam nga lu tax ma kontaan. Tax nga Alaaji génnee bagage yi. Ndax xam nga démb dama koo junj mu ne ah moom daal waaye tey dëkk yi mu génnee.
Dana ko génne tey.
Soo toogul woon tey du ko wax.
Tey dana ko génne.
Yaa ngi dégg.
Parce que dama xam ko mu daje.
Waaw déedéet, parce que façon yi nga ba pare yow lu ma xam nga ko. Yéen daal plume bi bind zaawa bind póol.
Zaway laa xam.
Waaw, da ngeen xamante.
Xoolal, day sëriñ boo xay bi.
Waaw, da ngeen xamante.
Déedéet sax, sëriñ bu maandoo.
Te bari bagage. Am na fu du ñemee xuus.
Ah waaw, waaye jox nga ko yow.
Bay jox.
Contact nga ko bu baax.
Damaa gis ay kasetam laa gis. Ay kasetam.
Waa kay, jërëjëf.
Mu teg ko ma gis.
Jërëjëf.
Mu wóor ma yii kaset.
Jërëjëf.
Buñ ko tegal boobu lu xel daw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaye comme yow ñu ngi lay tuddee Jooni Jooni, dinañu waxtaanaat yeneen jotaay. Tàggul askan wi.
Jërëjëf Degen.
Tàggul askan wi, waxtu
Kontaan naa. Maa ngi ñaan africain yi ñu booloo, ñu nekk benn.
Jërëjëf Balde.
Ñu dimbalante. Ñu yaramante.
Jërëjëf Balde.
Di leen gërëm nag ci tur peuple africain yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal tam.
Ndeysaan.
Yéen ñoo xam li ngeen bëgg.
Ndeysaan.
Su fekkee li ngeen bëgg lu baax la si yéen, Yàlla may leen ko.
Amin, amin Balde.
Fekkee na li ngeen bëgg nga xam ne baaxul si yéen tam, Yàlla orienté leen si kaw li nga xam ne moo baax si yéen.
Ndeysaan. Jërëjëf Balde.
Yàlla may borom réew mi xel ak nu mu mën a yoree réew mi, may ko doole. Ñun ñëpp ñu bokk ak moom, jàppale ko.
Jërëjëf Balde.
Parce que aduna jàppalante la.
Jërëjëf, jërëjëf Balde.
Ñun ñëpp nag ñu jàppale borom télé bi, pépp ki nga xam ne am na makaama buy dimbale africain yi, askan bi.
Ndeysaan. Jërëjëf Balde. Jërëjëf.
Ñun ñëpp ñu jël suñu xel ak suñu yéene, jàppale ko, ñaanal ko.
Jërëjëf. Jërëjëf Balde.
Jërë ngeen jëf. Lii laa am lu ma ñaan.
Remercier bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Sa jug yombul, nit ku baax nga, nit ku oyof nga, macha Allah. Kontaan nañu lool lool. Li ñuy def rek mooy def benn pause bu ndaw, am mbégte dalal maître Adama Balde moo Alaaji. Dégg nga leen, ñaari boom xam-xam a jàkkaarloo. Man daal dama ci neutre man. Alaaji maa ngi toog.
Ak sëriñam,
Ah, da nga jàkkaarloo sa sëriñ.
Waaw kay.
Waa at kon na la seexal, na la seexal. Kon nag ñu dem léegi dellu si ak beneen invité ci kàttanu Yàlla, ba tey ci seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias.